Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokku réew yi, réew mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers les internautes. Ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu axlu làmb, di nuyu amateuru làmb yi, ndax dafa am combat boo xamante ni combat amateur la, am combat boo xamante ni combat jànk la. Xale bi nekk sama càmmoñ, bi mu fi jógee ak léegi yàggul, ci digganteem ak Jokkel, mu ñëw bëri fi bëri bu rëy. Li gën a doy waar ci combat boobu keroog, Ada Fass li ko topp ci mbooloo. Ada Fass moom moo toll noonu, saa buy bëri mbooloo mu bëri moo koy topp. Ba pare saa bu ñëwee day bëri ak jom ak fulla ak fayda. Trois combats yi mu tegle yëpp ginnaaw bi mu jógee ci Onde le Fou yëpp, dafa ñëw avec la manière. Mu mel ni digganteem ak Onde le Fou daf ko jàngal lu bari ci digganteem ak Bébé Bismi, mu jël mu daan ko jël bu rëy, ñëw digganteem ak Jokkel daan ko jël bu rëy, ñëw digganteem ak Tapha Mbeur daan ko jël bu rëy. Kon tey ndaanaan dëgg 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 lañ taxawal combat am digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye numéro 2. Coly Faye numéro 2 tamit, c'est un grand champion. Moom bi mu mujjee stade Iba Mar Diop, Nandi Fall la fa dajeel, dafa ñàkk. Mais bi mu ñëwee fii ci arène nationale, ñu jox ko général bu Fass, keroog daf fi wane boppam. Keroog bëri bëri bu rëy, nekk koo xamante ni champion la. Moom tamit takkusaan bu ne bëri na ko, moom Coly Faye numéro 2. Combat yu demee nii, espoir yi dafa am solo, dañ ko soxla ci promoteur yi. Ndax boo xoolee tey ji combat bi nga xamante ni LP Events lañ ci àndal, ñoom ñoo ñu ci woo ci combat bi, daf ñu indil combat boo xamante ni combat jànk la, amateur yi dañ ko soxla. Coly Faye numéro 2 keroog bi ñu ko booleeg général bu Fass, ñu bëri général bu Fass lañ jox favori bi. Mais bi mu ñëwee dafa wane boppam, xam ni man dama judd ci banlieue bi, dama judd ci làmb, damaa jàng bëri, dama ko tarbiyu. Keroog bëri bëri bu métti. Bien vrai que ni nag ci saa si ñu ngi joxoon général bu Fass victoire bi, mais keroog bi mu defee recours dañ ko delloo victoire am, ndax la mu njàmbaar ga mu wane woon. Kon mbokk yi, tey combat boobu lañ leen di présenté réew mi, yéen amateurs yi. Ñaari xale yaa ngi nii taxaw, Ada Fass. Ma dem ci Ada Fass wala ma dem ci Coly Faye numéro 2? Coly Faye numéro 2, mais moom dafa taxaw ak Ada Fass. Xaw ma lan la dafa ñàngal, xaw ma Ada Fass da koo napp ci dugg si bi, xaw ma Ada dafa la napp ci dugg si bi, dafa am lu mu la wax.
Bisimilah, bisimilah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël seen dugg sama ñaar, maa ngi nuyu caare géej yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, caare yi, jàmm gan ci Cap Lamsar, Kër Mbay Fall, Kër Massar, Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Zac Mbaaw, Tëngéej. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi woo fukki penc ñaar yëpp si làmb ji. Di wax waa caare, maa ngi wax làmb ji seen làmb la, làmb waa caare la.
Da nga teel a woote, waxal ak kii ba pare.
Baye Balla, xam nga laa bëgg.
Booy bi dafa la napp ci dugg si bi wala?
Pour aujourd'hui.
Waaw.
Boo taxawee di rapporter làmb comme nii.
Waaw.
Di nga limalee booy bi ñu mu daan.
Waaw.
Dama limalee man ñi ma daan comme noonu.
Ah, mais loo bëgg a foofu? Pourtant ñëw naa ci yow de, déggu li ma la wax sa diggante ak général bu Fass.
Pour en cas.
Ah.
Vraiment général Fass pare kese.
Waaw.
Waaw, pour en cas quoi.
Yaa fi da pourtant du taaya bëri nga ak moom, bëri nga ak Maguette Seck.
Non, loolu wees Nga war a waxee ko fa.
ñooñu ñëpp ah. Waaw, mais loolu noo ko gisee?
Sëñ Fallou.
Waaw, amul problème. Léegi nañ dem ci sa diggante ak Ada Fass.
Waaw, yàlla na Yàlla suñu borom may ndam bis bi rek. Lamb ji taxaw na ba pare. Instant yi mënoo tafa wax lu safe. Lamb ji du lamb wax.
Lan la booy bi, lan la dafa am lu mu la dee ci buntu bi?
Lamb ji du lamb wax.
Lu tax du lamb wax?
Noonu la demee.
Ah.
Grand frère laa bàyyi ma def yëfu grand frère rek.
Non, mais man xam naa ni champion nga, daan nga ay champion, moom tamit champion la, daan na ay champion, amateur yëpp nangu nañ loolu. Mais tey li tax LP Events tëgg sa combat ak Ada Fass, maanaam du da ngay taxaw naan ay ab ndii dugg na fi, dama bëgg nga wax ak sa adversaire, mi ngi ni taxaw di la dégg, dafa am lu mu la wax ci entrée bi wala?
Baye Balla, looy wax moom taxaw koy jarul wax, jaratu fa. Gens yi loo mënti wax wax du safe. Wax indiwuma fii, damaa ñëw pour présenter combat bi. Yàlla na Yàlla suñu borom may ndam si kawam.
Ada Fass, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Jawlak al Misbah Kara Fall. Baye Balla, maa lay nuyu, di la fay, di la ziar.
Dégg nga sa adversaire nee na wax indiwu ko fi tey, lan nga koy wax? Combat bi taxaw na, combat jànk la, amateur yi bëgg nañ ko, lan ngay wax?
Waaw, làmb la rek, làmb la, kon làmb yu ñu jóge rek. Ata ñun ren macha Allah quoi, dañoo pare, ndax dañoo doon waajal ay mbër di daan. Kon boog moom bu demee ba mu nekk suñu yoon dañ waaw, day ne mbégte la rek. Waaw, mbégte la rek, ñun lépp mbégte la suñu kanam. Waaw, dine du ko dalal ak jàmm.
Waaw, di ko dalal ak jàmm.
Xam nga combat bi nga jël? Xam nga ki nga jël?
Bu baax.
Xam nga li koy topp?
Bu baax. Ñun luñ suñ bët fu mu tegu ko mbokk weesu na jëmmam ji quoi. Waaw, kon laa mu jaaxaluñu kon lu may waxaat ndax dañoo opté nekk mbër. Waaw, te lu topp suñu ginnaaw, macha Allah, Ndakaaru moo ñu yaakaar.
Est-ce que xam nga ni jàmm gën si Cap Mbaaw yëpp, Fass Mbaaw, ñu ngi ci ginnaaw Coly Faye numéro 2? Seetaan nga ay combat am, seetaan nga digganteem ak Maguette Seck, digganteem ak Ouldu Taaya, seetaan nga combat yooyu?
Man sama mafia amul frontière.
Lan moo la jëlloo Coly Faye 2?
Sama mafia amul frontière.
Amul frontière.
Ñaa bi maa ko moom. Waaw, bu ñu jógee fii si ñaa bi ñu tase, man ñaa boobu maa ko moom. Di ko ñaanal jàmm rek, di ñaanal sama bopp jàmm bis ba. Loolu kese la.
Su bés baa la koy indil?
Waaw, kon moom fi ñu jaar rek lay jaar rek. Barke sëñ Saliou.
Xool nga Coly Faye bu baax. Ah, nee na fi ay say morom fi nu jaar fa la lay jaarale.
Xalaatam la wax rek. Xalaatam la wax. Nee ko.
Waaw, non, man kay du ma ko wax, mi ngi nii di la dégg.
Yow yaa may laaj.
Waaw.
Yow laay wax, nee ko.
Waaw.
Yow la yónni.
Yow xam man nga yeb nag.
Nee ko.
Waaw.
Dafa bëgg xeex bay xeex ay commerçant Colobane.
Nga ne dafa bëgg xeex bay.
Bay xeex ay commerçant Colobane, ku dàq xeex commerçant yaa ngi nii.
Dégg nga li mu wax?
Foo ko man damay war di xeex, duñ ma fay dara.
Nee na de.
Barke Serigne Bamba.
Ay commerçant.
Nga ne yow yaa ko romb.
Colobane muy ragal ay commerçant.
Yaa ko romb muy raag ay commerçant.
Commerçant yi muy ragal.
Kii day wax lu ko neex.
Commerçant yi muy ragal. Seera fa xam ne maa dàq raag. Loolu laay waxaat ci lax ji ma ci waxaatee déwén la.
Baye Bala, wax bi du man laa ji dama si wax bu bëri. Mu ne loolu la indi. Dina xam ne lépp fii la bujjoo. Ñun chaque jour dañ koy sëlmoo di koy
Daf la romb ngay xeex ak ay commerçant Colobane.
Chaque jour dañ koy yeewoo di koy sëlmoo di koy yeewoo di ko tëddee. Barki Serigne Saliou Mbacké. Baye Bala, man amul lu may ragal sama àdduna. Te bu balaa muy xam ne amul lu may ragal, bàyyi ba àdduna abi sifflé gën suñu diggante.
Yow kii bu arbitre génnee seen diggante, ñeme nga ko song? Nañ waxante dëgg. Waxal ak ñi lay seetaan.
Arbitre bi sifflé gën suñu diggante. Baye Bala, man du ma reculer si làmbu.
Wuy Lamine.
Te làmbu ji laajul wax bu bëri quoi, comme lu mu wax, làmbu gaynde la. Barki Serigne Saliou. Man gor laa quoi, damay dëggal sama bopp, du ma reculer. Moom na dëggal boppam bu mu reculer.
Moom da lay song, bu la songee lan la fi fekk?
Waaw, dañuy dañ bàyyi ba jour est li ma la wax xanaa yow la man wax indiwuma fii. Lii du lambi wax. Jëf rek moo des, lamb ji wax nañ ba mu taxaw kay. Noonu la demee, nañ bàyyi ba jour rek, Yàlla suñu borom may ndam. Man wax waruma quoi.
Moo daan te ñëwal après ñu woo waa LP Events.
Yaakaar naa ne am na solo.
Waaw, làmb la rek, làmb ñu boole, ndaxte doon nañu wax ay adversaires yu bëri. Yu bëree bëree bëri. Waaw, ku ñu seete nga bañ quoi. Moom ñu seete ko mu nangu. Waaw, da ngay félicité si loolu rek. Dina xam na gaynde, gaynde ku xam ne ni gaynde rek doo jaar yoonu gaynde. Ada Fass yoonu gaynde la. Du jaar yoonu gaynde. Ada Fass gaynde la.
Mais est-ce que ñi nga doon bëreel ak Coly Faye 2 benn lan? Moom xeex ko gënal kaay ñu lekk.
Bàyyi ba arbitre bi sifflé, ay wax day naaw mais jëf day
Da nga daa wax di jëf, est-ce que la nga doon wax ak la nga doon jëf doo ci teggi centimètre?
Wax day naaw, jëf day sampu.
Wax day naaw.
Balaa arbitre bi xam na ne jëf la, ah jëf la. Dakar yëpp xam na ne jëf la. Arbitre bi sifflé gën suñu diggante.
Est-ce que mën nañoo xaar nga wone sa bopp ci combat bii nii, parce que da nga doon wax naan jox leen ma ponkal yi, benn ponkal a ngi nii taxaw.
Moo daan man damaa mën a bëre.
Yow.
Damaa mën a bëre, damaa mën a foo bi, macha Allah. Te am fu ma teg sama bët. Ne moom grand frère la, man xale laa, damaa nekk si yoon.
Fi nga teg sa bët moo fi taxaw de.
Firi bàcc dem sama yoon, nga ne moo fi taxaw, damay jàll dem.
Tegal foofu sa baaraam.
Mais balaa combat bi di taxaw, digganteem ak Malaw Seras lañ njëkk a dox ba mu jël avance bi. Lan moo tax mu delloo avance boobu jël Coly Faye numéro?
Man du ma delloo avance si làmb. Balaa mu doon gën a neex ñu tegal ma ko ay cinq avance, nga xool du ma ko lekk, dama koy lekk. Mooy sama lépp. Làmb laa am. Waaw, làmb laa am, xale laa, làmb laa yaakaar. Man mosuma delloo avance si doomu aadama.
Lan moo tax?
Ku ma joxoon Ku ma joxoon stade bi sama bëreeg moom, man ragal ma dara.
Taxawal ci bii. Mais ki ngay bëreel nii sa mag la mujjee fekk biir Fass daan ko général, te ci yow ci ñi daa supporter général ak Tafa Gueye ak ñoon ci nga bokk.
Waaw, amul problème. Man daanaka ñi ma bëreel yëpp dañoo bëreeg samay grand, daan leen, ma daan leen.
Tegal foofu sa baaraam. Coly Faye 2, tarkindaa bu ñuul bi, maa ngi lay siyaar. Yaakaar naa ne ba ngay bëreeg jëf jël, ba ngay bëreeg Uldu Taaya, ba ngay bëreeg.
Mais ñoo ngi ci béy suñu waar. Ku weddi boo ñëwoon le 6 mars stade Iba Mar Diop, xam ne ñun duñu cuuni ci làmb. Te tey duñu ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay,